Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Mbokk jullit yi, alazhartouba.com mi ngi dellusiwaat di leen andil seen émission weeru naafilay weeru koor. Tey nag ñu nekk ci guddik 24. Ñu wax ne guddik 24 ci weeru koor, képp koo xam ne nii julli nga ci juróom benni rakka, te rakka bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitab benn yoon, jàng ci xul huwallahu ahad ba saar wa jeex ñetti yoon, nee na loolu ku ko def sunu boroom dana la tàbbal àjjana te diisu la xisaab. Kon muy tekki ne la nga cay am bari na lool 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 ba nga xam ne mënee su ko nattaleel dara lu dul gàttal ko rek ne la sunu boroom dana la tàbbal àjjana te diisu la xisaab. Te lépp lu ñuy def ci àdduna rek ci lu baax ngir sunu boroom dugal ñu àjjana moo tax. Te dugal àjjana ga sax mën naa am, waaye xisaab boo ca muccee day gën a neexati, ndax dañ la dul régler, da ngay dekki rek. Bu ko defee coono ya nit ñiy jaar ñuy xisaab danga ca dul jaar, da ngay dekki dem yowmal xiyaam, sun boroom xisaab gam la xisaab waroon a xisaab mu bàyyi ko te dugal la àjjana directement. Kon tabbi àjjana bi xëyri xisaab moom la jullit soxla. Gis nga rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Gis nga alquran ni muy moytandiko di wattandikuloo sawara, di ñaan Yàlla sun boroom defal ñu àjjana te wattandikul ñu sawara. Kon lépp lu ñuy def ci àdduna rek sun boroom faye ñu àjjana moom la. Te gis nga julli gi nee na boo ko defee sun boroom lam lay fayee dana rëy rëy goo xam ne nii mënta weesu tàbbal la àjjana te bañ la xisaab. Kon ma dellu baamu ko, ñu ngi ci guddi 24. Képp ku ci julli juróom benni rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatihatul kitaab benn yoon, jàng ci xul huwallahu ahad yetti yoon. Te xul huwallahu ahad waxoon nañ leen ne moo tolloog ceeru alquran. Kon sun boroom nee na lim lay fayee mooy tàbbal la àjjana te diisu la xisaab. Kon Yàlla nu Yàlla may tawfiq ba ñu mën koo def, te buñ ko defee mu nangul ñu ko incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.